Ndokkeel ci weeru tedd bi ba tey, te ku ne na gën a laxasaayiwaat, ndax fi ne koor gi cër yi mën na ko, ku ne mën ngaa woor fi mu ne te dootoo ko yëg. Kon ku ne xam na ne seytaane mën naa jaar foofu duggaat ci yow, yàqaat la, te loo defe ne mënu ko, man na ko. Sëriñ bi gis naa ko bind ne da doon bind ba ne mu xalima gi nanguwuta jëm ci luy bëgg a wow, bu ko sëppee ci daaj yi, bu jubee kayit gi rek mu mel ne lu wow koomu du mën a bind. Waaye ba mu ne auzu billahi mina seytaani rajim, seytaane si daal di daw, xalima gi daal di tàmbali mën a bind. Ndegam ko xat foofee ak ka mel noonee diggam ak sun borom, kooka dox na fa ba mën a yàq loolu yi. Ku nekk nay tiit sa bopp ci sa bopp wàllu seytaane saa su nekk. Loolu kat lu sew a sew la te am na, te nanu wañ wattu it du sukkandiku ci li ñuy wax di ko tudde ay karaama. Nit ñi dañuy wax lu leen neex de, waaye Yàlla mii de na ngeen xam ne mooma de Rasulaay la teg ci kanam bi def yëpp. Sëriñ Tuubaa nekk ca loolee ba sa borom gërëm ko gërëm lu mës a gërëm kenn. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Ñun ñëpp nañ jàpp ca loolee te di ko jëfee, fas yéene jaamu Yàlla, jaamu nga nga xam ne moo ca war, mooy wéetal ko, bañ ko booleeg dara, bañ a gis sa bopp ci dara. Loolu ku ci sax rek tàmm nga tege ci yoon. Loolu yi ñun ñëpp nañ ci sax di bëreeg seytaane saa su ne, ndax nit ñi sax buñ demee wut si la tiital, ndax xamoo seytaane yi jiital nit ñi wut si la. Ba tax na sun borom nu ne la bàyyee jaamam boobu muy def lu ko neex. Kon jaam boobu waxtu wu ne it du caa génne waxtu wax looy def rek sa borom ànd na ca. Bis boo xamee ne def nga loo xam ne xam nga ne sa borom ànd ca, da nga daal di gis nga cër yi bëgg luñ daawul bëgg, làmmiñ wax lu mu daawul wax, nga daal di xamee ne seytaane agsi na, na nga ko dàq rek, a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim, kon léegi mu daw. Loolu lépp lu mu tuuti tuuti na ngeen xam ne tuuti lu rëy rëy la, ndax li ñuy yàqal dañ koy xeeb. Ku nekk yi defe nga ne am nga li ngay wut ba noppi, te du noonu. Xool leen sunu waa ji li mu daj ci biir Sénégal, fu ne wëndeelu, fu ne neen da ngay jaar fii, gox bu nekk ña nga fa tabax barab bu ñuy siyaare ji, ne ñëwoon na fa, toogut woon. Gànnaar mu def ko noonu, fu ne mu dugg fa. Tubaab yi ne ko cas, jàpp ko 8 at, ñu téye ko, lu ne ñu def ko ko, mu door a dellu si waat, la door a am la mu bëggoon ci sun borom. Kon na ngeen xam ne sun borom moom ku jafe, lu jafe jafe la. Bu kenn defe ne rek wax ju neex nga daal di defe ne yaa ca ne, bu kenn jàpp loolu. Ku nekk nit ñi sax buñ dawee wut si la tiital ne mbaadu seytaane mu bëgg a yàqal, bëgg jàll nit ñi saa kaw, te loo defee ne mënu ko nag mën na ko. Dafa am sëñ bi ñu ko jege jege ci ay bokkam ni jege nañu lool. Fu masaa seen sëñ bi day daal di tëdd fi suuf, suñu mbubbam tëdd fi suuf ba sëñ bi jàll. Am benn bi sëñ bi toog, seytaane daal di yor meloo kookee, sori daraam, yor kaalaam, wut si sëñ bi. Parce que léeg-léeg sëñ bi ne diw kañ la mel nii, di ko wax ci xelam, di ko wax ba nga xam ne de àgg na ci di ko bëgg a jox loxo, sukkut, raawut, defut dara. Te seytaane nag fi mu ne sun borom lu ne def na ci kéemaan. Fi mu ne Seytaane du ko mos mukk, fu mu ko gis rekk daw, du ko mos mukk. Sëñ bi ne jox leen ma sama xaal bi, bañ ne cas xaal ba la door a daw. Tur Yàlla yëpp sax ña ngi koy tudd, waaye ba mu gisee xaal ba rek la daal di daw. Nga xam ne kon jëmmale yoo xam ne kenn xamul nes di mucc ci moom. Waaw, ku nekk rek nay foog nay fa, bu nit ñi ñëwee tiital, bu la nit ñi dee jox tiital, bu la nit ñi wane gannaaw sax na ngay daal di jàpp ne Yàllaa ngi tàmbali ñëw. Waaye kemtulaay lu la nit ñi gën a wër rek nga defe ne yaa ci ne, bu boobaa na nga xam ne seytaane am na cër boo am ci sa borom, seytaane bëgg la ko yàqal. Ndax li mu la bëgg a yàqal la rek moom mooy doo ko fi amee, te bu la jeyee teg la ca kaw nag tàmbali ngaa ñàkk loolee. Kon warees na di ko muslu saa su ne. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Liggéey bi na ngeen xam ne bokk na ci liggéey bi gën a rëy ci wàllu pas-pas suñu diggante Sëriñ Tuuba. Ndax kat liggéeyam bi di ko wane ak wane gi mooy di ko jàng nii, léeg-léeg nga yeete ca nit ñi it bëgg ko bëggee mu mat sëkk. Loolu mooy dàq seytaane, loolu it mooy wane Sëriñ Tuuba. Kon nag liggéey bi bu leen defee ne rek yem na ci rek koor gi, xasida yi yemul ci koor gi. Ku fi jógee it na ngay jàng xasida yi te jiital Alxuraan teg ko ca, ndax loolu yar boobu la leen sëriñ bi dénk, nu nekk ca loolee. Te lépp luy pox nga sori ko, lépp lu di yàq rek nga wattandi ko. Ngeen xam ne àdduna si loo ko barile barile, benn nga ñàkk ko wala nga bàyyi ko fi yow dem sa yoon. Lépp loo xam ne nag da nga ko ñàkk jërtewul. Te àdduna moom ku ne xam nga ne da ku gudd fan da nga xam ne da nga ko ñàkk. Kon nag looy ñàkk moom jërul dara. Kon waxtu wu nekk na ñuy bëreeg bakkan, di bëreeg seytaane, moom rek moo ñu musal. Te mucc ci ñoom it jafe lool. Sama sëriñ ba yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne yi miin nan ko lool, waaye yooyu dàqul seytaane de. Borom bi nga xam ne dafa bind a'uuzu billahi mina seytaani rajim rek, baat boobu moo ko jëkk waxal boppam, a'uuzu billahi mina seytaani rajim, seytaane daw. Kon nag képp koo xam ne kii bëgg ngaa dàq seytaane, demal ca ngànnaay ya nga xam ne moom la yoroon daa ca dàq seytaane, nga yor ngànnaay yooyu di ca dàq seytaane, waaye lu dul loolu dàqul seytaane. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.